Baye Abdou John John, ñu ngi leen siyaar bu baax, ñu ngi siyaar bu baax Baye Abdou.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Aouzu billah, bismillah, alhamdulillah, inna waliyillah wa ma tawfiqi illa billah. Waj'al kalami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. 28 décembre 2007, 28 décembre 2022, muy 15 at yoo xam ne dinañu fàttaliku jàmbaarub lislaam, di fàttaliku ki nga xamante ne mooy sangub jamonoom di Serigne Saliou Mbacké. Loolu moo tax ñu teew fii ci barab bu tedd bi di Masalikul Jinaan ngir waajal bis bi nga xamante ne moo nekk sunu kanam, incha Allah, war a doon àllarba 28 décembre 2022, ngir fas yéene fàttaliku ki nga xamante ne mooy Serigne Saliou Mbacké, Serigne Mohamed Fall.
Jërëjëf Serigne Abdou Dione. Lin xaaratil ujoori wal masaaliw bi tey wal jësi way ni saaliw. Jërë ngeen jëfati mbokk taalibe yi, comme ni ko sama kilifa, sama jëriñ Serigne Abdou Dione ni mu ko waxee rek, 28 décembre 2007, 28 décembre 2022, muy 15 at yi nga xamante ne suñu jàmbaar ji Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké moom la ñuy fàttaliku à travers seen télévision bii di Mafatihul Bichri TV international. Fas yéene ànd ak yéen si plateau bu mucc ayib. Bisub àllarba lay dëppoo li mooy le 28 décembre incha Allah, à partir de 15 heures ba 21 heures incha Allah. Danañ si dalal ay borom xam-xam yi nga xamante ne Serigne Saliou moo yàlla si loxo boppam. Danañ si dalal ay borom xam-xam yi nga xamante ne dégg nañu yoon bi. Danañ si dalal ay kuréelkat, danañ si dalal ay jàngalekat. Waaye mbokk yi, bu weesoo loolu, ñu ngi sàkkuwaat tey woote képp koo xamante ne am nga looy fësal, na nga profité jëm ko fësal si bisub Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké boobu, Cheikh Abdou.
Incha Allah, di bis boo xamante ne fas nañ yéene waxtaane li nga xamante ne mooy jaar-jaaru sëriñ bi, fas yéene waxtaane li nga xamante ne mooy tarbiyaam, na mu daan yaree li nga xamante ne mooy ndong yi, wàllu askanam. Njëriñ yu bari incha Allah dina fas yéene jib ci bis boobu muy 28 décembre 2022 fii ca barab bi nga xamante ne mooy Masalikul Jinaan, diggante 15 heures ba 21 heures fii ci Masalikul Jinaan, incha Allahu rabbi.
عن سيوف بالإشارات قوم طريقة تكفي المريد من المريد وأنواع القرورات. طريق القصد